Ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Georges, di la ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow, di ko ñaanal ñëpp ñu ànd jamono yeeg RFM. Xibaar yi ak alxamis tey ji, examen BFM bi, ndongo yi Sénégal war caa jublu, lu toll ci ñoom ne ay candidat, macha Allah, 100,079 yu tegal 522 ci mboolem centre examen yi ci Sénégal. Organisé gi nag lépp yemb na, rawatina jamono nawet bi nu ne. Loolee ay wóoral la tukkee ci directeur bi ñu dénk wàllu examen. Dinañ ko dégg ci xibaar yi, moom Pape Baba Diassé. Wàllu xibaar bokk na ci examen beneen baccalauréat beeg résultat yi fu ca bari ci centre examen yi fi woon. Résultat yi waddandi na, dinañ ci ànd ak yéen ci xibaar yi. Taw bu njëkk ci Ndakaaru fooroon lool ba def fi loraange yu bari ci gox yi ci mel ni Kër Massar. Ndox mi bari foofu ba askan wi ñenn ñi ci biir ndox moomee ci lañu fanaan. Am na ci sax ñu jàpp ne liggéey ba ñeel autopont ba bay dugg Kër Massar moo leen jural waame gi. Génnuk àddina François Mancabou, ministre bi ñu dénk wàllug justice Malick Sall di xamle ni lépp lu yoon danañ ko def ba mat sëkk ci moomee mbir. Ñi nga xamante nag ñooy njaboot geeg ndaje ma ñu namoon daal dinañ ko tegaat ci suuf ci ndigalal bàyyi ndem si yàlla si François Mancabou, di it moom bàyyi ji buur bu askanu Mankaañ. Ci technique bi Lamine Sow.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar yi examen BFM bi ginnaaw baccalauréat, tout tànk yi war caa jublu tey ji incha Allah. Jamono ñu wax ak yéen, lu toll ci 100,000 candidat yu tegal 79 yu toftalu 500 yeneen ak 22 ci mboolem centre examen yu Sénégal. Wàllu organisé gi lépp yemb na, rawatina nawet bi, jël nañ ca matuwaay yépp. Directeur examen concours moo ni waxee, Pape Baba Diassé, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Wax dëgg yàlla, waxtu wi may wax ak yéen, matukaay yi nga xam ne moom la ñu waroon jël yépp ngir examen bi jaar ci yoon, jël nañ ko, ànd ci ak inspecteur d'académie yi ak inspecteur de l'éducation et de la formation ci wàllu matériel, dégg nga, ci wàllu mobilisation enseignants yi, ci fànn yépp daal. Wax dëgg yàlla, jël nañ ko. Ci candidat yi, am nañ ci 100,079 yu toftal 522. Ba ci lim boobu nag, ci jigéen ñi am nañ ci 90,009 yu toftal 650. Boo xoolee donc téeméer bu nekk rek, 55 yi ay jigéen lañ. Ñu am nag ci centre, ñu am ci 1109 8 centre. Léegi boo xoolee ci biir candidat yooyu, am nañ ci 13 yoo xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu gis. Waaye ñooñu jël nañ matukaay yi nga xam ne day tax ñu mën a def examen bi te duñ ci am benn jafe-jafe.
Waaw, mu tombé ci période nawet, période taw yi nga xamante ne gis nga jibaat nañu depuis démb, ndax loolu sooraale ngeen ko bu baax?
Waaw, sóoraale nañ ko bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg yàlla dafa tombé comme ni ma ko waxee rek ci nawet. Inspecteur d'académie tànn nañ centre yoo xam ne wax dëgg yàlla centre yu mucc ayib la, yi nga xam ne sax da doon wane ni bu tawee mën na indi jafe-jafe, dañ leen a remplacer, yóbbu leen ci yeneen centre.
Directeur examen concours Pape Baba Diassé ci examen BFM bi ndongo yi fas yéene soobu tey ji ci alxamis ci mboolem centre examen yu Sénégal ak matuwaay yi nga xamante ni jël nañu ko. Saint-Louis, moom inspecteur ci wàllu enseignement formation ba fa, ndaje la doon amal ak président jury ak chef centre ya fa ngir rek xayma gi ñeel organisé fan ci toll ngir examen BFM mu tey bi bu njëkk nag ndar di am candidat boo xamante ni gët ya dafa sëgg. Ousseynou Diop.
BFM bi ci diwaan Ndar Géej ay waxtu dong moo ci des. Moo tax IEF bu Saint-Louis commune daal di dajale ñi nga xamante ñooy président jury yi ak chef de centre yi ngir nag ñu mën a joyanti yenn ci ay rëq-rëq. Amadou Al Ousseynou Sarr, inspecteur bu Saint-Louis commune.
Également président de jury yi gën a mën a maîtriser lan mooy seen mission, mais surtout aussi ñu mën leen accompagner, ñu mën a maîtriser logiciel boo xam ne moom la ñu utiliser.
Atum 2022, IEF bu Saint-Louis commune dina présenté 3037 ci ay candidats, ñu daal leen tas 21 ci ay centre.
3000 candidat lu teg 37, 21 jury ak 21 centre.
Innovation bi ren jile mooy daal di présenté xale boo xamante ni du gis ci lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy BFM bi. Saint-Louis commune nag jàppandi ñoom am nañ ci yaakaar ci xale bu ni mel.
Aussi daf ko dab parce que dafa jàng école ba dem collège, mbir mi dab ko. Yàlla def ni déjà disposition bi am na ci Saint-Louis, am nañu une équipe boo xam ne mu ngi ci benn école Buy gunge xale yi nga xam ne dañoo am problème mu vision, déficient visuel.
Ren jii beneen coppite boo xamante ni Saint-Louis commune andi na ko ci wàllu examen BFM bi mooy xale yi ñu ci bare ku nekk fa nga daan jàngi foofee ngay amal l'examen bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Ginnaaw ba BFM bi, baccalauréat bi, seen i mag ñoom tout tànk yi ne woon ci ay bés yu nu génn, résultat yaa ngi wadd ni ndànk-ndànk fu ci mel ni lycée Maurice Delafosse. Ablaye Diallo demaloon nañu fa.
Candidat yi bëri lool ci biir centre d'examen bu Maurice Delafosse. Ñu daal di tiim nag tableau bi nga xamante ni foofu la ñu affiché seeni résultat.
Lamine Gueye, Awa Traoré.
Stanislas Tavares daa di rocceeku ci groupe bi ak mbégte ndax mooy deuxième ci biir centre d'examen.
Job nañ, liggéey nañ 9 mois moom metti na trop. Grève yi yooyu yëpp day am du am loolu yëpp si biir, mais Yàlla baax na. Am naa sama bac deuxième du centre, mention bien, kontaan naa quoi, lépp maire bi la.
Moom daa jóge récupérer rek ab relevé de notam ci bureau secrétariat bu jury 1024, bàyyeekoo cours privé Sainte Marie de Hann. Moom it bokk na ci ñu am seeni baccalauréat.
C'est bon, alhamdulillah.
Waaw, am naa bac te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Dëgg la nag, amoon naa pression, waaye loolu avant la woon. Instant yi nii mu rombee nii moom, vraiment féex naa bu baax a baax te maa ngi sant suñu Borom.
Ça c'est compliqué, mais maintenant que c'est passé, ça va.
Guillaume Samb moom deuxième tour la daa di jàll. Li ko waral ci xalaatam mooy dafa daa di daanu ci ñaar matières yi di mathématique ak philosophie.
Man deuxième tour laa lañ ma yóbbu.
Ci yan matière nga daanu?
Matière yu ma daanu mooy français ak maths. Ci année scolaire bi maa ngi woon gis sama bopp normal yi matière yu ma daanu yi presque dama ci doon am moyenne. Deuxième tour bi ma ko nar abordé mooy jàng rek, rectifier sama erreur.
Ci résultat yu jot a gën ci jury 1024 bu lycée Maurice Delafosse, am nañ ci nag 14 mention passable, 7 mention assez bien, ñeenti mention bien ak benn mention très bien. Mention très bien boobu nag, ki ko am mooy Serigne Fallou Mbacké Faye, mu bàyyeekoo ci groupe scolaire Immaculée Conception, daa di nekk série S2.
Jërëjëf Abdoulaye. Résultat yi njëkk ñeel bac bi ba tey ci Sédhiou, jury 856 bu lycée Balla Moussa Daffé. Résultat yi foofee, kilifa yi am nañ ci mbégte ndax nemmeeku nañ fa sax juróom-benni mention bien ci série scientifique yi ak ñaari mention assez bien ci L prime. Résultat yeneen baccalauréat ba tey jii diwaanu Njaareem bi yoon ci centre lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Foofee it ci ñaari jury ya foo it candidat yi am nañu lim ba ci ñi fa jàll d'office ak ñi war a jaar deuxième tour. Leeral li foofe ca diwaan ga, soxna Alimatu Sarr.
Résultat yu njëkk ci baccalauréat wàcc fii ci lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké.
243 255, Touma passable lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. 243 265, 13 Daba Ndong, passable lycée d'enseignement général de Diourbel.
Mu kontaan lool, góoraloo daal di am rek bagam ci premier tour.
Alhamdulilah, sant Serigne Touba bu baax a baax rek, dem nañ ko ci jàmm, jàll ko ci te am kontaan.
Ay jooy ci candidat yi nga xamante ni dañ koo laajte. Ci centre LCS, ñaari jury am fa, benn bi am 318 candidats, ba ca topp 359. El Hadj Amadou Ba Ndiaye, président jury 1048, ñëw ci résultat yi génnee ci ñetti série yi fi nekk.
Série boobu di S2, 43 candidat lañ am. Tour bu njëkk bi 22 yu jàll. Ñi war a jongante ci ñaareelu pàcc bi toll ci 9. L2 bi ñoom amoon nañ foofu 165 ak 3 yu ko manqué. Pàcc bu njëkk bi am na 39 yu am seen lijaasa. Ñu war a jàll ci ñaareelu pàcc bi, ñoom ñu toll ci 42. Seen prime bi moom ñu ngi toll fii ci tour bu njëkk bi 13 moo ci am seen lijaasa. Ñu war a jàll ci ñaareelu pàcc bi, ñu toll ci 47.
Waaye bu ñu boolee lépp, résultat yi am ci série S2 dal na xel.
Série bu tuddee S2 li ñu am maanaam dépassé nañu xar bi, te bu ñu jàllee ci ñaareelu tour bi, Yàlla bu fekkee xam ne ñu dépassé loolu. L2 bi aussi moo tane L prime bi.
Fii ci centre Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, ci série S2, 12 mention am na fa. Ñeent ñu njëkk ñi ñoom ñëpp doon ay jigéen, ñett ñi jugee ci lycée d'excellence bu Diourbel. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 1.
RFM, rajo askan wi.
Ndakaaru jot ci taw démb bu njëkk, waaye foor lool, am it ay loraange ci gox yenn fu ci mel ni Kër Massar. Am na ca ba tey njaboot yu ne ci ndox yi biig ak léegi. Am ci it ñu joxoñ autopont beek liggéeyam, waaye te liggéey bu jëm ci wàllu xeex waame gi di projet 2 Ndongo Ka.
Dugg Aynoumady, cité enseignant bu Kër Massar, gannaaw bi mu tawee ba pare, doonut nag lu mën a ne ci quartier bi nga xamante ni moo sës rëkk nag ci autopont bi ñu daal di ubbi ci lu yàggul dara. Ndoxu taw mi nag ne fi di jaaba jonge niki ci àllarba ji.
Fii nag xale yi koñ bi rek ñoo fi nekk di def lu nu mën ak lu nu mënul ngir jële fii li leen ndoxu taw ak ñaari moto pompe yi nu daal dee yoree. Mu doon nag mbir mu jafe ci ñoom ak ndoxu taw meek ni mu baree, waral nag kii di maire bu Kër Massar Sud daal dee xuus tamit ci ndoxu taw mi ngir ñëw jàpp nag ci liggéey bi. Mouhamed Bilali Diatta jàpp ni jafe-jafe yu nu mel li ko indi nag moo di autopont bi ñu fi daal dee tabax.
Autopont bi 16 mois waa enseignant ñoo ngi ciy wax nañ respecté askan bi, askan bi war a jox seen cër.
Kii di délégué de quartier bu Aynou Madi moom it lu nu mel la daal dee gis, Léopold Babou Senghor.
Kër yi ngay gis ni yëpp dañoo fees ak ndox.
Ci lu sori tuuti ca unité 3 bu Parcelles Assainies, sëngéem ak jaaxle lañu nemmeeku ci xar kanamu nag ñi dëkke ci bi la gox.
Ren nga amoon yaakaar, yaakaar bu tasaat lan la.
Fii nag taw bi mbënd la fi daal dee indiwaat, ndox mi it daal dee dugg ba ci biir kër yi. Ibra Sarr Lamp ci gox bi la dëkkee.
Soo ba léegi ñu ngi yenn ay bagage di génne, ñu ngi daw di rawale.
Moonte ni am na ay jumtuwaay yu fi nguur gi daal dee def ci xeex mbënd mi ci wàlluk phase d'urgence bu projet 2, waaye gannaaw taw bi nag yi la jumtuwaay furaas du lenn nag lu mu jariñ ñi fi dëkkee. Ibra Sarr Lamp.
Ñiy liggéey liggéey bi dañoo wax ak ñoom, du ñu mënee liggéey liggéey bu baax ñu liggéey ko, duñu ko mënul mu yóbbu leen ndungu siin, ay milliards leen jox ci xaalisu réew mi la.
Ci lu soriwul unité 3 ca cité municipale lépp jàmm gannaaw nag bi mu tawee ba noppi. Ñi fi dëkkee ni jumtuwaay yi fi nguur gi def ci phase d'urgence bu projet 2 moo waral nag lu ni mel. Mamadou Ndiaye di kilifa ci bile cité.
Même taw bi tey wax dëgg la nelaw nañ.
Ndonga Ka, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Taw boobu ak méttiwaay waral ab pàcc ci yoon wi nga xamante ni mooy autoroute bi booy tolloog Patte d'Oie am ca yàqu-yàqu. Leeral yi kilifa yi nag ci wàllug chantier boobe ak tali yi, ñoom ne daal pont bi yàquwul, waaye ak pàcc gu ci yàqu ci it dinañ ko mën a jëfandikuwaat tali boobee tey jii ci alxamis ji, ndax biig ñii di liggéeykat yu entreprise CRBC dañoo fanaane liggéey ngir defar gi. Dégg ngeen ci xibaar yi wees Babacar Senghor, responsable régional bu CRBC, ak Makumba Beya. Ñu waxtaanee leneen ci wàllu yoon ak génn ko àddina François Mancabou. Ministre bi ñu dénk wàllu justice el maître El Hadj Malick Sall di leeral rek ne lépp ne yoon dina am ci mbir moome ba mu mat sëkk. Loolu kon di assurance mu def jëmee ci njaboot gi ñeel ki nga xamante ni mooy François Mancabou. Ñu déglu ko sax moom monsieur le ministre de la justice maître Malick Sall ak Ali Bandel Niang.
Faatu boobu, d'abord damay présenter sama condoléance famille bi, parce que sénégalais moo faatu. Cause yi duma ci dugg. Lu mun a wax c'est que procureur de la République ku jub la, xam naa ko, ku jub la te ku xam métier am la. Wax na lu mu waroon wax et temps bu mu waroon wax et ci condition yi mu waroon wax, parce que nit ñi dañuy wax souvent te maîtriser ñu procédure. Procureur dafa am temps bu mu war a wax et forme bu mu war a wax. Enquête bi commencé na, autopsie bi def nañu ko. Li ma mun garantir daal mooy que dossier bi comme beneen dossier, justice dana def liggéeyam. Loolu mun naa ko garantir, justice dana def liggéeyam en respectant notre code de procédure pénale. La défense, vous savez, mooy droit kes mooy am xam ne dañu ko reconnaître ci constitution. Xam nga kooku droit boobu kenn mënu ko, d'autant plus que man mi wax ak yéen avocat la. Donc famille bi na seen xel, xam naa ne effectivement lu métti la moo leen dal, mais na seen xel dal, incha Allah justice dana def liggéeyam et te dina ko def ci lu mu gën a rafet te lu mu gën a gaaw, incha Allah.
Jëwriñ ji nu dénk yoon maître Malick Sall. Génnuk àddina François Mancabou, ci xibaar yi ci njëlbeen gi waxoon nañ leen ne njaboot gi ñoom dañoo nasoon am ndaje samedi ji, mujj ko fomb ci ndigalal buurab Mankaañ yi di bàyyi François Mancabou. Xibaar jotaat nañ ko sànq ci kenn ci ñoom jaare ci Georges Déthié Diop, xamal ni ndaje mi moom maintenir nañ ko, maanaam dañuy wéy di ko amal samedi lay doon boobu rassemblement. Commission carte nationale de presse gi di fàttali journaliste yi Sénégal ne ñu daal di baral jéego yi ngir dem wuti carte boobee laata benn fan ci weeru septembre bi ñëw. Lu ko mooy dootuñu mun a taxaw taxawaay yëpp journaliste wala dugg ci bërëb yenn yi ngir def métier mi bu nu amulee carte boobee ca délai bu mujj bi nag benn fan ci weeru septembre lay doon. Ñu fàttali ne ba démb xayma gi mooy 228 carte yu commission bi séddale démb ci ngoon. Dégg ngeen ci xibaar yi wees njiital boobu commission El Hadji Daouda Mine ak Ibrahima Diamé. RFM, 8 waxtu tegal 15.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh, carte boobu nag ñàkk fay lu yaas bokk ci. Bismillah.
Aca Guèye, ñu daal di ko door rek wàllu sargal yi nga xamante ni waa CAF danañu ko daal di amal niki tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee ca Rabat ca Maroc. Di sargal bi nga xamante ni concerné na ay doomu Sénégal yu bëri. La ci gën a fës nag moo di Ballon d'Or bi, te njort nañu ni que Sadio Mané moom moo ko war a mën a gagné, donte mu koy xëccoog doomu Sénégal gi di Edouard Mendy ak yi nga xamante ni moo di Mohamed Salah. Jàpp leen tamit am na yeneen i mbir yi nga xamante ni daal Sénégal dana ca daal di yëngu.
Maanaam titre meilleur entraîneur, Aliou Cissé ma nga ca. Meilleure équipe nationale itam, Sénégal ma nga ca. Ci lu jëm ci li nga xam ne moo di meilleur jeune, Sénégal ma nga ca, ka fa représenté moo di Pape Matar Sarr. Meilleur but ou alors plus beau but, waaw, mi ngi noonu, but bu gën a rafet, doomu Sénégal ma nga ca, di Pape Ousmane Sakho, nekk ca équipe bi nga xamante ni ma nga ca Tanzanie, di waa FC Simba. Leneen li nga xamante ni daal mën nañ ko wax moo di Maroc mi koy organiser, fi mu toll nii nee nañu lépp daal dina yemb ngir ñu daal di kon bokk sóobu ci fet ki tey jii ci ngoon. Ñu ànd seek njiitu fédération marocaine bu football di Fawzi Lechka si micro Youssouf Bodian.
Bah oui, avec la CAF, depuis que la CAF a montré ou a exprimé son souhait d'organiser ces awards ici au Maroc.
Depuis bi CAF waxee ni bëgg na organiser awards yi fii ci Maroc 2 fan laata final Coupe d'Afrique jigéen ñi, ànd nañu ngir liggéey ngir mën a organiser événement bi, di événement boo xamante ni di gën a yëkkati dayoo ak mëninu continent bi ci wàllum organisation, ndax war nañoo tolloo dayoo ak suñu champion yi lu ñuy wone fi ñu nekk.
Et qui, bien sûr, démontrera encore une fois qu'on n'a rien à envier.
Wane tamit ni ñun amuñu dara lu ñuy ñee yeneen continent yi ci wàllum organisation ak tamit ay infrastructure yu mën a tax ñu amal ay événement yu mag. Afrique dafa war a compter ci ay potentiel am, ci ay valeur am, ñu jàppalante suñu biir ngir ñu jëm kanam daal di développer.
Sud-Sud pour aller vers l'avant, pour se développer.
Ñuy xaarandi kon bokk tey jii ci ngoon sargal ki nga xamante ni moo di Sadio Mané, di attaquant bu Bayern Munich. Moom nag biig dal dina ràññeeku ci matcham bu njëkk ci couleur équipe bu bees bi. Moom Sadio Mané moo njëkk a dugal ci jongante gu doon dox démb seen digg ak ñii di waa DC United 6-2. Sadio Mané ab penalty la jot a dugal, jox itam li nga xam ne moo di passe décisive. Beneen match bu ñeel doomu Sénégal moo di Chelsea bu Edouard Mendy ak itam bu Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly moom jot a bokk ci googule match, waaye Edouard Mendy moom moo nekkoon ci camp yi. Ñoom itam biig seen digg ak ñii di waa Charlotte FC dañoo daal di kon bokk match nul, un but partout. Laata ñuy dem ci but si la ko Charlotte FC dal di mujj gagné. Ba tey ci lu jëm ci wàllu tournoi qualificatif pour Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel équipe nationale cadette yi, Sénégal moom ci poule B bi la dal di nekk, ànd ci Cap-Vert ak itam ñii di waa Mali. Mauritanie, Libéria ak Sierra Leone ñoom ñoo bokk ci groupe A bi. Tirage au sort bi nag ni ki démb lañ ko doon amal foofule ca Rabat ca Maroc. Ni Nouakchott nag di capitale bu Mauritanie moo fas yéene kon boobu dalal googule tournoi 1 fan jàpp 10 fan ci weeru octobre bi ñu daal di dëgmal. Ba tey ci lu jëm ci wàllu éliminatoire Ligue des champions ci wàllu club yi ci jigéen ñi, Union bu Parcelles Assainies moom moo teewal Sénégal ci googule jongante. Moom nag première étape yi dana dal di tasek équipe bi nga xamante ni moo di AS Mandé, di équipe bu Mali, moom mi nga xamante ni sax daaw moom moo éliminé woon Dakar Sacré-Cœur ci wàllu première édition bi. Loolu nag bu ko weesoo, ñoo di waa Dakar Sacré-Cœur danañu daal di kon bokk amal geneen jongante seen digg ak Determine GFC, di équipe bu Libéria. Foofu nag ka fay jël ndam li di nga représenté zone UFOA A ci deuxième édition Ligue des champions bu ñu jagleel jigéen ñi te Confédération africaine bu football daal di ko organiser. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu basketball, afro basket bu ñu jagleel tout tànk yi, maanaam équipe nationale cadette yi ci wàllu góor ñi. Sénégal nag moom ma ngay viser li nga xamante ni moo di médaille d'or ngir mën a qualifier ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde bu ñu jagleel googule catégorie. Ndaw parfait adjuvant yi ñoom nag jamono gi ñu ngi amal ab regroupement externe, maanaam dañuy ñëw tàggatu ba pare daal di ñibbi seen i kër. Ki nga xamante ne moo di Mohamed Sène, di entraîneur adjoint bu U18, moom moo seq waxtaan ak Soxna Soda Thiam. Mohamed Sène fàttali nag tournoi bi incha Allah danañ ko daal di amal ca Madagascar 4 fan jàpp 15 fan ci weeru août. Ñu déglu ko Mohamed Sène.
Regroupement bi moom moo ngi jaar si yoon, ñu ngi liggéey bu baax, xale yi ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñoo ngi liggéey lépp loo xamante ne moo ngi si lu ñuy woowee physico tactique, moo xam daw bi physiquement, ñu leen di xool, di leen liggéey ba nga xam ne dinañ mën a atteindre benn niveau boo xamante ne dina leen permettre ñu mën a défendre bu baax, mën a attaquer bu baax. Tactiquement tamit ñu ngi si liggéey bu baax a baax ak coach Parfait ak coach Aly Ngone, ñu ngi si détails yi, lépp moo ngi jaar si yoon, xam macha Allah. Waaw, xam nga dëkk bu mel ni Sénégal moom toujours gagné la ñu xam. Dinañ jéem a déjà jéem a qualifier Coupe du monde incha Allah buy am Hongrie, jéem a gagné Coupe d'Afrique bi, bind suñu tour si biir Coupe d'Afrique bi ren incha Allah si Madagascar. Du yomb parce que ren moom vraiment je crois am na 10 équipes, xam nañ lu ñu fay xaar, mais tamit tiitunu kenn. Ñoo ngi ñaan Yàlla rek mu gungeenu, aar nu, sàmm nu ba lu ñuy séntu daal mu gën a yomb si ñun incha Allah. Ñu ngi siy liggéey bu baax a baax te je pense que xale yi bëgg nañ bind seen tour si palmarès boobu, comme ñoom ñoo gagné incha Allah Coupe d'Afrique bii di ñëw si Madagascar. Ñoo ngi si xalaat bu baax.
Ñu ngi siy liggéey bu baax. Après, comme lu ñu wax rek, lu jot yomb, incha Allah dinañ def lépp ba indi ndam bi fii, incha Allah.
Ok, kon bokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Ñu egg mbokk yi ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Léegi leer na, FESPACO 2023 bi daañu ko amal 25 ci weeru février jàpp 4 fan ci weeru mars atum 2023. 28eeli édition, benn ci festival yu gën a mag ci Afrique, dinañ ko amale ci thème bi di cinéma d'Afrique et culture de la paix. Ci jamono bi ñu doon amal ab conférence de presse talaata ji weesu ca Ouagadougou, ministre burkinabé bi ñu denk wàllu aada ak cosaan daal dina ci yëkkati ay kaddu. Nee na Burkina dina def kent lay kàttanam ngir festival bi jaar yoon, malgré nag jafe-jafe yi nga xamante ne moom la réew mi di jànkonteel jamono yi. Valérie Kaboré lay wuyoo, ñu déglu ko.
À 6 mois de la 28e édition du Festival panafricain du cinéma.
Am na mbégte bu baax ci li nga xamante ni respecté nañu feetuk cinéma bu Afrique ak diaspora bi nga xamante ni dafay dajale ñuy yëngatu ci wàllum cinéma yépp. Dëgg la, suñu dëkk jamono ji mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe jëm ci wàllum kaaraange, ci wàllum wér-gi-yaram ak socio-économique. Waaye nag damay dalal seen xel, Burkina Faso dina def lépp lu mu mën ba lu fet bi laaj lépp ñu daal di koy jox gëddam, jox gëdd itam ñi yëngatu ci wàllum cinéma ak ñi nga xamante ni cinéma moo dee seen xol. Lii nag dafay nekk ab ndaje goo xamante ni daan ci profito ngir waxtaanee la nga xam ni moom mooy jëmale kanam cinéma. FESPACO 2023 bi nag, ñiy yëngatu ci wàllum cinéma yépp ak audiovisuel bi daañu waxtaanee ci thème gii di cinéma d'Afrique et culture de la paix. Di nag loo xam ne lu am solo la, ndax xam nañ ni suñu film yi bëri na lu muy jàngale, te yaakaar naa ni nag war nañoo gën a taxaw ci li nga xamante ni moo di culture de la paix, ndax yaakaar naa ni loolu buñ ko defee dina suqali cinéma ci Afrique, ba ci sax ñi nga xamante ni dañ koy def te nekk bitim réew.
Voire de sa survie.
Délégation générale u festival bi nag daal dina siwal itam liste ñi toog ci comité bi nga xamante ne ñoom ñooy saytu film yi war a nekk en compétition ci FESPACO 2023 boobule. Compétition officielle bi am na 8 ci ay catégorie. Cinéastes yi ak réalisateurs yi mun nañ woy di déposer seeni candidature ba 31 ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Fii ci Ndakaaru nag, 16eeli édition festival international théâtre forum bu Kaddu Yaraax door na ni ki démb àllarba. Ci programme bi tey ji nag, bu 17h jotee daañu amal benn performance. Kaddu askan bi bu ginnaaw raay moom mooy def ab théâtre jëm ci wàllu gaspillage ressources halieutiques bi. Pièce théâtrale bi ñu dippee ko Suñu Géej, daañu ko amal ci site festival bi di ca école élémentaire Anne Bara Gueye. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndakaaru gi doon tëmb démb la mboolem yéenekaay ñu xëyandool xëy tëmbal ci seen xët yu njëkk tey ji. L'Observateur nañu taw yu am doole ñu xëy ci dëkk bi démb ci àllarba ji dellu si waat na inondation yu dugal askan wi ci coono ak jaaxleeg fitna ju rëy, rawatina ca banlieue bu Ndakaaru, ne fu ci mel ne ca quartier yi di Aïnoumady 1 ak 2 ca Kër Massar, la ñu fa gis démb jéggi na dayo, ndax lu bari yàqu na fa. Autopont bu bees ba ñu fa ubbi bu yàggul, askan wi jàpp ne moo leen rey ba ñu dee. Dégâts yi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yemul foofee rek, ne ci tali ba jëm ca Yoff fay tolloo ko pont bi ñu tuddee pont de l'émergence, tali ba xàppatiku la def ndax ndoxum taw mi. Li xew démb ci dëkk bi xew ci digg jamonoy campagne électorale moo waral journal L'Observateur jànge ci ne kaala bu baaxul ci régime bi. Enquête dina kay nañu galère dëggantaan njaay la ñu dund ci capital bi. Quartier yu bari ci Ndakaaru ak ci banlieue bi dañoo feesoon dell akum ndox. Tali bi xàppatiku ca boori pont de l'émergence, enquête mi ngi ñuy wax ne préfet bi wax na ne dinañ ci taxaw defaraat ko nu mu gën a gaawe. Waaye moom enquête, li ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di milliards yu bari yi ñuy dégg ne def nañu ko ci xeex inondation bi, xaalis bu bari boobee ana lu mu jariñ? Sud Quotidien bind ne taw Bu njëkk bu tax ñu naanub taw bi wàcc démb ci dëkk bi ci àllarba ji tax na ba Ndakaaru ngi tëmb. La si ne kay ne ko du Ndakaaru rek, banlieue bi it askanoo fa yeewoo gis nañu biddiw bëccëg démb. Ca Kër Massar moom, la si ne kay ne nañu falaraay ba téene ne quartier yu bëree, kër yu bëri yu fa nekk ndox mi nangu na leen. Li ñu naan ndox du bàyyi yoonam, Walf Quotidien nee nañu moo feeñ démb ci dëkk bi ci taw bi. Le Témoin gis ne ni fi nawet bi dooree doy na waar, ay dégâts yu dul jeex moom la fi taw démb bi bàyyi. 766 milliards yi état bi dugal ci inondation yi, journal Le Témoin nee nañu terewul dëkk bi taw tooy taa tolof tolof yi ne jasar ci kaw askan wi. Ay otoog seeni borom yu diig ci biir ndox mi, ay quartier yi lëmm yu ndox mi mëdd ak ay kër yu ndox mi nangu. Les Échos ne ko dégâts yi kay foo ko takk rek weesu na ko, muy ci armée Saint-Lazare Béthanie yi, di ci hôpital Philippe Maguilen Senghor, di ca VDN bi ba ci autopont bu Yoff bi, lépp inondé. Journal bi nañu li ko tàmbalee Tëngéej ba ca centre ville bu Ndakaaru, jaar Géejawaay, Cambérène, Parcelles Assainies, nit ñi sonn dëgg la ñu def démb. Tali bi xàppatiku démb ci autoroute Maam Limaamu Lay bi. Source A nee nañu waa CRBC, waa ONAS ak waa direction de l'environnement ñoom la ñu ci joxar bi baaramu tuuma. Raccordement bu réseau d'assainissement bu BRT bi ak bu Grand Yoff bi nee nañu moo indi musiba mi. Ñi boole tonkook tumurankeeg jaaxle ci tawub démb bi, Source A nee nañu moo di ñi baaxooy jël train express régional bi di TER bi, ne saxaar ga moo pan démb, ñu ne leen ay 14 heures ca lay doxaat, bàyyi leen ñu tawte ci taw bi ndax prévoir ñu ci arrêt yu TER bi foo xam ne nit ñi danañ fa mën a taxaw seeloo ab taw. Tawub démb beek inondation yeek dégâts yi mu jur, Vox Populi nee nañu law na ba téq campagne électorale bi, ndax fii ci Ndakaaru taw bi dafa nëbbu campagne bi carrément. Direct News nañu tawub démb bi ci waa Benno Bokk Yaakaar la gën a bon. Journal bi di laaj ndax waa Benno Bokk Yaakaar danañu mën a convaincre nit ñi ngir ñu wote leen ci législatif yi ci jamono joo xam ne seenug tële ci saafara waame gi fàng la def. Lu ne fàng, wolof yi nee nañu deesu ko jeex. La Tribune nañu mooy dëgg nag ne li feeñ démb ci dëkk bi ci digg campagne électorale bi mooy firndeel ne asamaan si moom àndul ak waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye Yewwi Askan Wi, Le Quotidien nee nañu ñoo nga jëm ca Matam tey ji, mu di lu jara bàyyi xel ndax Fuuta titre foncier Macky Sall la. Le Quotidien nañu donte waa Yewwi bu Matam sérénité la ñu wane, terewul kii di Farba Ngom moom li mu bëgg moo di ab teextu bu géey ngir njiital parti Pastef du Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne donte bokkul ci législatif yi, waaye ak loolee sax terewul xelu Macky Sall dal ci gaayam yi ba léegi. Ba léegi moom Macky Sall amagul assurance bu wér ci ne gaayam yi mën nañoo gañe wote yi. Moo waral non seulement dugg na ci campagne bi, waaye dugal na ci première dame di Marième Sall. Coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar ci Rufisque di ministre Omar Gueye, journal L'As mi ngi ñuy xamal ndaje mu mu doon amal démb ak notable yu commune bu Sangalkam, mu di imam yak chef de quartier, waxtaan ak ñoom. Ñoom it ñu jële fa dogalub taxaw ci wetam, jàppale ko moom ministre Omar Gueye ngir Benno Bokk Yaakaar gagné wotey député yi. Le Vrai Journal ne ñu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew ñoom it kenn gënu leen a sori ci campagne bi. Li ñu bëgg moo di liggéey lu rëy ci ndamal Benno Bokk Yaakaar ci législatif yi. Moo waral coordonnateur ba di Pape Modou Fall, président RV dëgg moo wóor, ànd ak gaayam yi ci coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, sol seenu dàll dugg réew mi ngir wan waa réew mi lu rëy li njiit réew mi liggéey ci réew mi. Réew mi Quotidien, xew-xewu jamono bu doy waar la xëy ak ñun ci xëtamu njëkk, mu di benn étudiant bu jigéen bu ñu enlevé ca Fann Hock, violé ko pendant 72 heures. Libération moom it indil ñu beneen xew-xew bu yéeme te doy waar bu xew démb ci avenue Bourguiba, mu di benn taximan ak benn borom cag-cag bu fa doon jàppante ba borom cag-cag bi dóor taximan bi mu faatu. Taximan bi, yéenekaay bi nee nañu Mamadou Dione la tuddoon, am 34 at. Cag-cag bi ko dóor mu faatu moom Babacar Babou la tudd, 37 at la am. Bi ñu ko jàppee yóbbu ko ci garde à vue, li mu wax moo di da doon jàppanteeg taximan bi, taximan bi téye caabi motoom bañ ko ko jox, moo tax mu dóor ko.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar examen BFM bi tàmbali tey ci Sénégal, 100,079 candidat yu tegal 522 ci mboolem centre examen Sénégal. Kilifa gi nu dénk fànn woowee examen concours ci réew mi, Pape Baba Diassé, dalal xel yi ci wàllu organisation gi. Jël nañ ca matuwaay yëpp, rawatina jamonoy nawet gi nu ne. Baccalauréat bi moom, résultat yi tàmbale wadd, àndoon nañ ci yéen ci yenn ci diwaan ci Sénégal. Taw yu njëkk ñeel Ndakaaru metti lool, fooroon lool ba am lorange yenn ci gox yenn ci capital bi. Bokk na ci Kër Massar, foofee am na ca sax ñu jox ñu auto pont bi nu fa sanc fan yii ne du ñàkk moo yokk waame gi fa ñoom. Wàllu xibaar bokk na ci génnu àddina François Mancabou, ministre bi ñu dénk wàllu yoon di dalal xel yi. Maître El Hadji Malick Sall xam le ni lépp ne yoon dinañ ko def ci mbir moomee, lépp dina leer incha Allah. Rafetlu na it liggéeyu procureur ba fii. Ñu fàttali ne njaboot gi nag nas nañu am ndaje samedi. Ci njëlbeen ñu waxoon ne dañu ko fomb, waaye ñu ngi ciy jégalu, am na beneen jubbanti gu ñu dabaat tukkee ba tey ci ñoom ne rassemblement bi dinañ ko amal samedi incha Allah lay doon. Ci technique bi Lamine Sow, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci seen émission pencu ndaw réew mi. Gan yi Théodore Chérif Monteil di investi ci liste Aar Sénégal.
Abdou Mbow bu liste Benno Bokk Yaakaar, seeni njàngat.